Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu tàmmoo bàyyi xel ci seen Mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen bàyyi xel ci rawatina seen émission bi nga xam moo di Zone 28. Tey ji nag ñu amaat beneen gan boo xam ne nii du bees fii nga xam ne moom moo di ci émission bi. Dalal nañ ko fi benn yoon boobaak léegi mi ngi bëgg a jege at ak lu topp. Tey ji ñu fas yéene ak ko dalalaat ndax xam nañ ni li muy yëngatu daanaka chaque jour day ànd ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu actualité lu demee noonu, mu ji nekk ci wàllum politique, muy responsable politique bu parti bi di APR, di maire Soda Dieng. Maire Soda, le temps que ñu dugg ci biir émission bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan.
Aw ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal xalif général des mourides mu yàgg fi loolu te wér. Ah, di sant sëñ Abdou Lahad, sama jàmbaari fàkk tëdd ja nga xam ne màggal gaa ngi waaj a ñëw, di ñaanal njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci ñoom loxo.
Jërëjëf maire Soda, ginnaaw sa nuyoo dañuy daal di dugg directement ci sujet bi nga xam ne lañu fas yéene waxtaane tey, mu bokk si li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum actualité politique, maanaam yëngu-yëngu yi ak xew-xew yi ci réew bu Sénégal. Gis nañu bu yàggul dara bi ñu génnee ci koor gi, xutba yi nga xamante ne ni doon nañu ko def ci jumaa yi, mu bokk ci jumaa bi nga xam ne mooy jumaa Grande Mosquée bu Dakar. Imam bi yëkkati xutbam boole waale si ne Macky Sall bu mu wàññi mandat bi, ne continuer mandat bi, def ko 7 ans. Loolu juróon coow lu bari bari ci réew mu Sénégal, ñi ne imam war naa wax loolu, imam warul wax loolu. En tant que koo xam ne da nga yëngatu si wàllu politique ba pare li mu wax arrangé nga xam ne moom moo di sa leader, naka nga ban jàngat nga si def?
Maanaam man attewuma ko ci li mu wax dafay arrangé sama leader, ndax dama ko atte ci ne dama toog fii ba tàyyi dégg ay kilifa diine ñu joxe déclaration ni nañ wateel diw. Kon imam am na droit ne Macky Sall na bàyyi mandaam 7 ans, constitution bee ko ko may.
Mais ñu bëri ñi nga xam ne xaw nañ ko dingal ci li ma dañ ne imam dem bu dem ba ci jour boo xam ne jour julli Korité la, am nga leneen loo war a message boo war a jox askan wi wala loo war a waxtaanee ak ñoom, loolu que président wax ne man sama mandat 7 ans dama koy wàññi 5 ans, yow nga ne ko na ko fa maintenir. Loolu est-ce que jàpp nga ni foofu place am la woon ak ndax imam bi la rôle am la pour mu def ko?
Waaw, mënoon na ko faa wax, waaye ba mu jullee ba sëlma, mënoon naa njëkk a ñaan jàmm ci réew mi, ñaan nawet am, parce que ni taw Yàlla ji dafa war a taw te tawut. Bu paree nag soo ko wax la muy wax ca président de la République, parce que moo ko jiite julli te diine ak politique ñoo ànd, kenn mun leen a tàggale. Mais mënoon naa ba mu sëlmalee mu xamal sénégalais yi, ñaan jàmm, ñaan nawet bu baax am ak xéewal yu ne gàñ, soog caa teg loolu. Mais loolu ñu ko condamné moom anduma ci tey, anduma ci ëllëg. Waaw, ci leen ko fekkoon fi leen ko ba nit wax na lu ko gën a garaaw. Taxaw Ah waaw, bañ a mën a wax.
ci moom mën na war na
Ay nit toog fii ne ku woteel Ablaye Wade na ñëpp woteel Ablaye Wade, ay kilifa diine fii du jeex.
Mais est-ce que biñ ko waxee ñooñu ci xutba lañ ko waxee ñoom peut-être dañoo toog.
Ci ma ne ci xutbaat kilifa diine ku boot mbooloo ñu topp sa ginnaaw, xamoo ku luy seen doléance, warul leen a wañ seen loxo ne woteel leen diw. Loolaa gën a garaaw li imam bi wax.
Léegi ñu jàll si beneen poñ, soxna Soda, muy affaire suñ diplomate yi fii si bitim réew. Fan yi yëpp dégg nga affaire Mansour Tamsir Faye bi nga xamante ne ni lëmbe na réew mi ba tax ñàkk na ci li nga xam ne moom moo di ndomba tànk bi ñu ko takkaloon foofale ca Marseille. Yow en tant que te xam nga ni moom ci APR la bokkoon, ma juumul, yow loolu naka nga ko gisee?
Xam nga moom dañ ko waxal rek, kenn amu ci preuve. Xam nga Awa Ndiaye, kuy ñaan Yàlla da nga naan Yàlla na nu Yàlla musal ci pexey noonu yu antu, noonu yu la fexeel te fexe ma antu moo dal kii. Ndax ni ma déggee Pape Sayer Gueye wax, ñu ko eenal, eenal na ko, ñeneen eenal nañ ko. Ndax wax na ma dégg mu ne am na ñoo xam ne dañoo ñëwoon bëgg mars, muy saaganteeg ñoom ak a waxanteeg ñoom lu ñaaw. Ñooñu mën nañ ko lalal plan bi. Dañ ko gaaw a dàq, dañ ko waroon a topp di ko topp di enquête ba am ci preuve bu leen leer. Te koñ ba mu dëkk, ñu jaral ñu dem laaj waa koñ ba.
Niñ réagiré que tekki ndomba tànkam.
Déedéet, du yoon, man d'accorduma ci.
Bu fekkoon jàpp nga ay waxu kasaw kasaw dinañ tekki ndomba tànkam comme noonu.
Tekki ndombal tànk dafa gaaw. Moom dañ koo accusé, ma ngay def plainte. Mënoon nanoo dem di enquête, di enquête ba xam ne kii liñ ko waxal moo ko def, ñu dàq ko. Bu boobaa moom neex, mais duñ la wax nit Awa Ndiaye bu doon loolu ñu wax la góor nga yor say jabar, ñu ñëw wax ci jabar dara rek nga daal di koy fase.
Mais est-ce que état tamit sukkandikuwul fu leer? Parce que tamit noonu duñ toog tëb tëb.
Waaw, dama ne lu tax
Est-ce que suñu diplomate yi tam waruñu leen di seet bu baax a baax?
Waaye dama ne Dama ne Waaw, dama ne kii dafa mandi Kii dafa mandi.
Ñun ñoo xam ne capable lañ def liggéey bu mel noonu.
Waa ki saaga ay magistrat nag ci ministère am.
Kaw kan la?
Moustapha Diop. Ay magistrat yu ñëw di saytu. Nga saaga leen ndey ne leen génn leen ca bitti. Lu tax dàqul kooka?
Mais loolu yow yaa ko fekkee comme kii est-ce que.
Ah, tem leer sénégalais lépp mu saaga leen.
Ah, kii tamit xam nga moom tamit fekkewuñu ñun tamit.
kii leer dama ne Kii Moustapha Diop da leen a saaga ci rajo bi, ñëpp dégg ko, magistrat yi ba Macky Sall baalu àq.
Moustapha Diop da ngaa dégg rek yow it mère Soda.
Xam nga li ma la wax? Ñoo yem atte képp képp képp, te kii tane sax ndax ku mandi moom am na droit dem jënd xaalisam mandi, mais kii di saaga ay magistrat yi nga xam ne ñoo yor réew mi, bu dàq dee am moom lan waroon a dàq.
Maanaam mère Soda, ñoom ñaar yaakaar naa ne parce que yow Moustapha Diop mi ngay wax noonu, kenn déggul ci rajo bi en direct mu taxaw saaga kenn, te moom wax na après retiré na, waxaat na li nga xam ne liñ ne moom la wax, moom dindi na ko.
Ah, daa bañ ko
Kii tamit noonu lañu wax, moom expliqué na version am, ok, est-ce que expliqué peut-être nag xëy na yow ak Moustapha Diop xaw ma lu fa xew, waaye après xam naa dinañ ci ñëwaat. Beneen tamit ci wàllu lu xew si ci mbirum politique, gis nga Aïda Mbodj démb ñëw na Mbàkke financé jigéen ñi lu toll ci 1 million. Mën nañ ñi daal moom dafa ñëw seen territoire def fa lam fay def ba dugg fa def fa lam fay def ba mu neex ko mu génn dem yoonam. Loolu yéen responsable yi nga xam ne yéen a féete ci département bu Mbacké ak fii ci Touba, nag ngeen ko gisee acte bi Aïda Mbodj def?
Ah, mbooloo ma dajaloo fee yëpp 1 million, Awa Diagne.
Non, lu mu mën na tuuti tuuti moo leen ko tane parce que yéen ñaata jigéen moo topp ci yéen moo ànd ak yéen.
mbooloo ba dajaloo fee 1 million nga xam ne buñ ko doon séddee kenn du am dërëm.
Dama ne Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dajale mbooloo pendant 7 ans te ba léegi gisaguñu benn financement boo xam ne mës naa génn ci benn responsable bu APR, même bu dee 1000 francs la ñu ne ñoo ko jox jigéen ñi.
waaye bu ma wax loolu. Dama ne. Ah, am na ñuy joxe kay, xanaa lam lan joxe moo bëriwul te teguwul ci yoon.
Tam
Mais am na ñoo responsable yoo xam ne ku ne jox nañ la 1 million. Waaw, ku ne 1 million.
Te loolu est-ce que dañ leen ko jox ngeen yemale ko ci seen bopp?
Ay responsable xanaa ñan ko war a jox kay Leen ko joxul de. Man de lan ma jox séddale naa ko.
Ku ne ñaata la am?
Man 1 million lan ma jox, ma jox sama rakk 100 000 mu yóbbu garas daaru, la ca des ma séddale ko fa ma ne. Bëriwul waaye ku ne la nga ca war a am am na ko. Ku war a am 25 000 am nga ko tolloo ko, ku war a am 10 000, parce que am na ñoo xam ne 10 000 arrangé na leen, parce que dañuy dem marché di nduggi, di jënd ay légumes jaay wala ñu jënd jën jaay, dàq seen bénéfice.
10 000 francs.
Waaw. Ah, sama di tour naa gën toppal sa ndey jox.
Xoolal Aïda Mbodj mi nga xam ne nekkul au pouvoir, lijjanti ba am 1 million, tama 1 million yi waxul ne daf leen ko financé de, daf leen ne dem ngeen yóbbu ko caution Benn banque.
ci banque. Waaw, loolu farata la.
Ñu lebal leen xaalis bu bëri te nekkuñu au pouvoir, dem ci opposition la nekk. Est-ce que kooku yàppoon ne acte bi mu def mën na ko jural leneen lu gën a mag ëllëg foofu? Mën na fi daal gagné lu bëri.
Dama ne ma carte ma caution fi la nu fekkoon ci Aïda Mbodj, mu yore ko fii, dëkk bu mu dem ñu wër ko. Ca la Ablaye Wade appuyé woon ba defe na mooy gagné réew mi, ba mu demee élection daa daanu.
Kon daal jàpp nga ne mënu koo yóbbu fenn.
De Mukk, fenn la ko yóbbuwul fenn.
Mais par rapport ak yéen ñi nga xam ne
Waaye yóbbuwul ko Ngaabu gii bu jógee Touba di jëm Bambey gam dëkk, lam def démb Mbàkke yóbbuwu ko Ngaabu gi, Ngaabu yóbbuwu ko fa.
Waaw, loolu ci sa gis-gis la kon.
Moo looloo nekkit.
Nañ topp loolu.
Ah, waa ji ma carte ma caution gënoon a garaaw.
Waaw, loolu xam nga peut-être su waat la
Te boobu mi ngi ci pouvoir, yori milliard, géré ko, yor ministère te juralu ko woon dara. Nit ñi kenn mënatu leen a nax. Ay awa wax ju bëri picc la dàq waaye ñorul tub tool.
Waaw, waaye léegi yéen ñi nga xam ne defu leen loolu nag?
Ñun ñi ko deful, dama ne Awa Ndiaye, ca jamonoy Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba fii nga toog, yaa ngi soog a gis ministre financement yi jigéen ñu jox ko góor. Man de maa ngi koy soog a gis ci jamonoy Senghor, Abdou Diouf ba Ablaye Wade, guléet laa ko mas a gis.
Waaw, léegi bala ñoo dugg ci foofu ci ministère Moustapha Diop, bëggoon naa xam 1 million 1 million yi nga wax ne dañ leen ko jox, est-ce que xam nga yow ñan ak ñan lañ ko jox?
Dama ne bëri am na ñun ko
Ak ci nan ngeen koy remboursé, nan naka la affaire yi?
Ñeen ko jox daal, ñun ko am na ñun ko jox ñu bëri, mais ña nga xam ne nii ñoo ko moom sonn ca parti ba, membre fondatrice yi xaaj ba yëpp joxuñu leen. Maanaam ñi leen di xeex Touba, nga xam ne nii suba suñu xëy ña nga leen di xeex pour ñu daanu, ñoom la Moustapha Diop jox financement ba.
Mais 1 million yi ci naka, ci yan base lañ leen ko joxe laa xamul.
Ah, lebal lebal la rek ngay fay par weer.
Par weer ñaata la?
Weer wu nekk 90 000.
fay? Ku jël 100 000 weer bu nekk.
1 million la, waaw.
1 million yi.
Waaw.
Moom li moom ngeen di fay weer bu nekk 90 000.
Waaw.
Commencé ngeen fay est-ce que?
Commencé gun dal bi yeggagut. Buñ ca yeggee ñu dem fay. Mooy banque yaa ngi ne xus Touba lu ne jafe dof Awa Ndiaye ba mu des yuuta ki sagar. Banque yi Touba ku fi bëgg a liggéey te jub di leb dem di fay ñu lebal la.
Mais taux yi ñu lay lebalee moo xaw a élevé tuuti.
ñun basé wuñ Ma ne lu la mënti lebal.
Parfois jigéen ñi buñ ci lebee lu mu bëri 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 day xaalis day desaat seen loxo, parce que liñ lay lebalee mënoo jaay benn jaay wala nga def benn activité mën cee génne bénéfice bu toll noonu pour nga mën a rembourser.
Ah, am na banque yu tegut yu seer nag, Awa Ndiaye.
Am na banque yoo xam ne liñ ci teg seerul nag. Waaw, Touba gi ñëpp a ne ci banque yi di liggéey léegi, di leb, di liggéey, faj seen soxla, sollatul ci dara. Bu la état financé wul, banque yi fi ne dem financé la nga dem liggéey ci ko xam liggéey. Waxuma la ne kuy añ dem tëdd ci sa lal di nelaw ba yeewu jot nga yeewu. Boo lebee xaalisu banque da nga dem police mbaa nga dem gendarmerie.
Aïda Mbodj ñëwaat na démb, xam nga moom gaynde waalo la, moom defante rek lay def. Démb ñëwaat na ci li nga xam ne moom moo di mandat wu Macky Sall. Mu ne Macky Sall amul moyen wu def wax waxeet comme ni ko Ablaye Wade defee woon. Parce que mandat bi nga xam ne wàññi na ko, wax na ko ci kanamu Barack Obama, wax ko ci kanamu naw leen te yépp ci àdduna bi, ne moom 7 ans la ñu ko fal, waaye moom 5 ans lay def. Léegi yow loolu noo ko jàngat? Moom daal nee na day nax askan, waaye élection dina am 2017.
Waaye yow, Macky Sall, constitution bee ko fal, nit ñi fal ko. Bu nit ña lankee ne duñ def 5 ans, day dem 10, day dem 7 ans rek.
Nit ñi nu ñuy lànk nag yow maire Soda, te moom moo ko waxoon, moom moo ne 5 ans laay def.
Waaw, moomut boppam, moom dong daa demal boppam. Moom bu doon moom dong day yor réew mi.
Moom koy wax, moom rek moo taxawoon wax ko ne 7 ans ngeen ma fal, 5 ans laay def.
Du def 5 ans de, neen ñun doon ko nangu mu def 5 ans, 7 ans lay def. 7 ans ya Ablaye Wade defoon, moom la Macky Sall di def.
Te léegi yéen bàyyi ngeen fi la ma waxoon ak yëpp, bëgg ne léegi si 7 ans lay def.
7 ans lay def, 7 ans mooy yoon.
Léegi est-ce que loolu jàppoon ni mën naa yàqal Macky Sall lu bëri?
Mënu koo yàqal tous. Macky Sall ngi liggéey li mu war a liggéey. Gis nga Sénégal gi, bu fi Macky Sall jógee, ka fi ko koy wutoo gën a sonn. Kooku laa yërëm, yërëmu ma Macky Sall.
C'est sûr que Macky Sall mi ngi liggéey li mu war a liggéey ak li nga xam ne
Yërëmu ma Macky Sall, ka koy wuutu laa yërëm.
Ki koy wuutu, xam nga maire Soda, duggaguñ ci, eggaguñ ci élection, mais situation réew mi sànq dangaa wax sa biir wax que ni Macky mi ngi liggéey li mu war a liggéey.
Mi ngi liggéey nag, Awa Ndiaye. Yow itam, Macky Sall moom fi toogee ba léegi yokkagul ñaari dërëm. Awa Ndiaye, ki toog wàññi bu doon te ñaari dërëm moom a gënal ki toog yokk. Abdoulaye Wade bi muy ñëw di jël réew mi ci Abdou Diouf 2000, ci la ceeb 35 la ko fekk, jaay ko 100 dërëm. Diwlin mu fekk ko 650, mu jaay ko 1000 francs. Gaz 1600, mu jaay ko 4000 francs.
Mais loolu est-ce que
Lu dal Sénégalais yi, Abdoulaye Wade leen ko teg.
Diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade dafa am benn décalage bu mag a mag bu ci am ginnaaw bi. Est-ce que loolu yéen tamit yéen a ngi koy rendre Maanaam dafa am daal benn monde bi daf fee avancé avancement bu boo xam ne nii peut-être ak yu bëree bëree bëri yoo xam ne mën naa justifier que yokk yooyu mën a am si diggante bi.
Nu mu doon?
Mais yéen ba léegi li may constaté seen ay wax mooy da ngeen a concentré wu de trop ci Ablaye Wade ba léegi, te Ablaye Wade mën nañu jóge na fi te dellusiwaat nekk président réewu Sénégal. Léegi est-ce que loolu tamit du leen xaw a nax tuuti ci bilan Macky Sall di def? Parce que maire Soda, yaa ngi nii, affaire yokk doo nga ma fi wax. Buñu leen nee ne bilan bi, yéen waa APR mënu leen taxaw ni lii la fi Macky Sall def.
Ah waaye Awa Ndiaye nag, dangay wax nag, Macky Sall ñëwul Touba gi fekk li ki chantier yi arrêté. Mu war Ñu yor bor 9 milliards, mu fay 9 milliards yi, joxe waat 9 milliards yi, 9 milliards yi ñu lekk ko, mu dolliwaat xaalis joxe ko.
Ana chantier yi? Ñan ñoo lekk 9 milliards yi?
Ah, ñi ko lekk, ñi ko joxoon la ko lekk.
Léegi ba léegi ba léegi fan nga gis chantier?
Ay chantier da nga koy jox ñu ko mérito.
Yaa fi gisat dëkk benn chantier?
Ah waaye Awa Ndiaye, dama ne loo bañ bañ lëg nangul ko ne mën naa daw. Sañ li fi Macky Sall def gis nga ko, lu fi Ablaye daan def màggal lu ko duubal ci ma nga ko fay def. Nit ñi waxatuñ dëgg. Lobi kër yi, ñi nga xam ne dañ laan leen jox ay millions ñuy tëdd te liggéeyuñ, jox leen di 4-4 ñuy dàqe, ñooñu rek a fi contre Macky Sall kay wax. Ña koy contre fa lu ñu ko woon. Ablaye ba muy ñëw Touba, ña ko tertu ñëpp buñ ko wote loon du wàcc 2012. Ña ko tertu Dakar, buñ ko wote loon élection yi jàll, xoolal la ko tertu Dakar ba muy ñëw. Gis nga mbooloo mii ñuy tertu léegi wuy ji àll ajëmboo démb ku ci baase, boo demee élection da nga mere ku la deful dara.
Mais Aïda Mbodj démb leen koo duut nag, maire Soda def leen ko ci boppam carrément la leen ko def.
Waaw, Aïda Mbodj mënu duut dara. Tous la
Parce que yow ñëw Mbàkke, dëkk Bambey, ñëw Mbàkke, yéen ñi nga xam ne yéen responsable yi fi nekk mënu leen faa dajale 30 personnes, mu ñëw feesal verdure, feesal ko dellu jigéen ñi di jalaañoo.
Laa ilaha illallah. Dama ne xanaa dajale danoo neexul.
Ah.
Dajale la Aïda Mbodj dajale.
mobiliser mobiliser fort.
Dama ne
Génne xaalisam foofa di toj.
Dama ne, xaalis kay ku ko sàcc, ñoom ñoo jël xaalis réew mi, war na ko mën a génne.
Loolu peut-être est-ce que wax naa
Comme ñoom ñoo jël alali réew mi boofu ci denc ko, kon su ñëwee Mbàkke war naa mën a pasar pasari xaalis, mën naa mën a bajal bajal xaalis.
Nee na rax ci dool, nee na 1 million bi bu ko créé yi woowee mu laaj mu wax fan la ko jëlee.
Ah, député la kër yi di ko woo pour 1 million, député buy fay 1 million 500. Ah mais boo joxee 1 million ku lay audité?
Ah, peut-être pour sa genre gi di wax naan ay dañoo sàcc xaalis.
Dama ne xaalis dama ne dama
Wax ba mu joxe 1 million bi. Nee na bu ma créé yi woowee ma wax fan la
Waaye dama ne Aïda Mbodj dafay day balballu rek te matul tenks. Moom daa daanu ca ma carte ma caution la ko Awa Diop moom bokkal parti wax, loolu laa nekk. Ba mu dee ma carte ma caution ne Ablaye Wade maa lay falaat, Ablaye Wade daanu, booba la am tuñum kaw daggam, te ku sa tuñum kaw dagg sa appaloo jeex na.
Kon daal yéen moom yéen a ngi noonu, yéen ren responsable APR yi fii moom mën leen a mobiliser, te ku mobiliser ngeen jóg daal ci kawam affaire parce que nit ñi wedd nañ leen.
Ñoo mën a mobiliser Suñu dooleelee.
Financement yi ngeen digoon jigéen ñi boobu ba léegi ñi nga toog seen ay kër jotuñu benn financement, échoué ngeen ci loolu.
Financement yi daal moo ko jox sagar nit wu tekkiwul dara.
Nu mu tuddati, mënatu leen a woo kenn parce que nit yi ñeewuñu leen, yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Macky Sall ba ma war a mën a ànd ak yéen ci dara pour ngeen mën leen a jàppale ci dara. Léegi kon tamit nag bu beneen nit jógee feneen ñëw def lu baax tamit, mère Soda tamit nga apprécier ko rek nag yow tamit, loolu du si wàññi dara.
Apprécier te dama fay gisoon lu gën a garaaw loolu, ay dëmboon def ko daanu.
Waaw, loolu jàll na mu ñëwaat.
1 million bu mu ñëw Mbàkke dajale jigéen ña jox leen ko ne leen déposé leen ko. Xanaa man sax mën naa lijjanti million dem déposé ko ci Ah.
Ah waaye mère Soda defoo ko. Ñu ne bañ la ko joxee sa waa quartier nga ko jox. Sa waa quartier nga nga jox 500 000 yi nee nga.
Maa ngi Ba ma ko joxee dem naa ci beneen banque déposé sama xaalis pour ñu lebal ma, ma jox samay nit teg ñii ne dege.
Léegi
Ndax man bootu dëx du ma fekk ci njonga lawbe.
Léegi ñu jàll si ci beneen question, mère Soda, situation politique bi fii ci Touba, ni ngeen fiy dundee yéen waa APR jamono ji laa bëgg nga leeral ma ko.
Ñu fi dundee daal parti bi moom li ma la xamal mooy ñun daal dama la wax, wax naa la man def naa sama coalition ànd koog responsable yoo xam ne nii ñii membre fondateur la, ñii membre fondatrice, ñu sonn ci parti bi ànd ak Macky Sall depuis 2009.
Ñen ak ñen?
Mor Gueye, madame Ndiaye, sëñ Moustapha Sylla, Fallou Diop, Amsa Seck, Daba Macky ak sëñ Khadim Niang.
Neen ñëpp rek sauf Moustapha Cissé Lo parce que ñoo fi.
Non, kooku ñooñu am na, kooku am na ndomb ak tànk. Kooku kay ba may lim rabel xam nga ne boole woo tajar koñ nag.
Mooy Ñi amul ndomb ak tànk
Am na ndomb ak tànkam. Ñi amul ndomb ak tànk laa dajale ñu def suñu coalition. Bind ko def ko fal dem jox ko président, teg na ca bëtam gis na ko.
Mooy coalition lan?
Mimi Touré ànd yaatal APR liggéeyal Touba.
Kon APR xatoon na fii, dafa xatoon Touba.
Ah waaw, dafa xatoon. Tegale kay bu dëngee ba jiitoo.
Léegi coalition boobu naka ngeen ciy doxee ak yenn stratégie ngeen fas yéene
Ñu ngi ci dox, dem nañ ci kilifa yëpp. Dem nañ ci kilifa yëpp Touba. Gis nga Touba gii ñu naan dañoo bañ Macky Sall. Nga ko fi bëggoon 2012 ba nag ñu ngi bëgg Macky Sall, te bu wote jotee moom la ñuy wateel. Xanaa moom kay moo defarul parteem dooleel ay nitam. Foofu la ko Ablaye Wade ma ne Touba. Ndax moom Ablaye Wade ba mu falee député dafa dem fal seet yeneen responsable yi mu dooleel leen. Xam nga Awa Ndiaye, man la ma jëfoon ci opposant ya du ma ko jëfaat tey. Risque ba ma ko jëlaloon ñàkk ci sama alal du ma ko defaat, xalaatuma ko parce que daa ne pouvoir. Booba da doon opposé, mais tey mi ngi pouvoir, du ma dem jël sama alal di ko ko ñàkkal.
Loolu nag peut-être mère Soda boo ko waxee sa morom wax ko, est-ce que jàppoon du ngeen nërmeelu ci?
Ah moo xam bu normoolee moo xam.
Ah.
Ah waaw, moo xam nag loo bëgg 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 buur bëgg mu buur war a bëgg boppam.
Ah léegi àndatoog moom ko.
Moom laa àndal, dama ni la ba may opposé ñàkk naa ci sama alal, xeex ca xuloo ca ñu pompe ma gaz lépp ci sa kanam la. Risque bi ma ko jëlaloon kuy woo doon day joor di roofe càmmoñ jël ko woon, mais dama la xamal ne boobu risque dootuma ko jël nag. Ñam fal jox leen ndombay tànk nañ ko jëlal di tey ay Aïda Mbodj dañ ko xas tey bu ay député am tekki woon dara yu jigéen ñu def conférence de presse tontu Aïda Mbodj, mais doo dégg ko ngaan.
Ah waaye yow comme léegi créé nga sa coalition, nee nga da ngay ànd yaatal APR.
Danaa ko tontu.
Touba. Te yow nee nga Macky Sall nërmeeloo moo xam ku ko waxal doo tontu, yaa ngi xaar député yi ko tontu. Léegi yow kon lan ngay lan nooy yaatale APR ci Touba?
Waaye li ma koy yaatalee dama koy liggéeyee, dama nee naa la lii mooy tante sama sens yi moom yaatal APR gi, coalition bii mooy sama dernier sens yi Macky Sall. Man du ma fen, du ma wor, du ma wurut, lu ma ne ci dëgg rek laay teg samay mbir ak siraatal mustaqim. Parti kenn mënu ko 2007 ba PDS tase moo ko defaroon, kon bu parti bi yàqoo war na ko mën a defar. Ragal nit la war a jeex ci moom. Boo demee ba jiitam réew nekk président de la république war a tóor ragal benn doomu aadama. Benn doomu aadama bu la gënalee fukk nga dem ànd ak benn doomu aadama, fukk yi dem seeti keneen ku dem.
Benn doomu aadama mooy ban?
Ah xam nga ko kay.
Comme doon
Moustapha Lo mi nga xam ne moom lay falal li nitam, moom la faale, moom lay waxal, muy bajantoo ci kaw nit ñi.
Léegi yow loolu Moussa pour xeex Moustapha Cissé Lo kon moo tax ngeen créé seen coalition yéen ñi nga xam ne.
Dañ koo créé te coalition bi day dem de.
Ndomba tànk.
Coalition bi day dem de, coalition bii nu sos day dem.
Moo coalition bi mère Soda nu muy demee te yow dégg nga Moustapha Cissé Lo ne ni fii ku fi àndut ak moom doo tekki ci parti bi dara.
Moo day wax ngay ŋàng rek.
Te lañ waxoon.
Waaye daa ŋaang.
Mi ngi bëgg a nekk dëgg parce que yéen ñooñu nga xam ne yéen nekk ci coalition bi amul benn kenn ci yéen koo xam ne mës naa jariñoo si parti bi lu nit ñi xam dara.
Coalition bi ah man jariñu naa ci, man parti maa ngi ciy jariñu. Man maa ngi jariñu ci parti bi barki fu ma Macky Sall dem defal ma lu mu defalul kenn, mbooloo taxaw mu xëcc sama loxo wax ak man, loolu sax mu ma joxul ndomba tànk loolu ama gënal parce que am na ñu fal député te mënuñoo gis Macky Sall, bu da leen di romb rek dem.
Kon kay mère Soda nag
Mais bu junni nit taxawoon fii di ko xaar, mu seppi gis ma ci sama kanam, dana taxaw jox ma loxo, jàmmanteeg man. Loolaa ma ba ci moom, bëgg koo gis yëg a koy faj.
Waaw, kon yow Kon yow léegi
Damaa suturaal. Waaye damaa bëgg mu jóg. Non, damaa bëgg mu jóg, du man dong. Wax naa la à maintes reprises ne li may kaas, kaasuma ko man dong. Dafa am doomu aadama yoo xam ne dañoo sonn ci moom, Awa Ndiaye, lu ne ñu daj ko ca. Mais ba Macky Sall foloo ba nëgë ni mënuñu koo gis wala dara jóge ci Macky Sall ñëw ci moom amut. Su ñëw fii màggal da leen groupe ci Sall. Man ren dama risqué. Dama risqué ne du kenn. Non, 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 dama risqué ne bu ma audience wut kenn du audience. Risqué laa def ren, saal ba di riir. Dama ne bu ma audience wul ren kenn du audience laa wax.
Moom moo tax gis nga ko.
La ilaha illallah, man ñàkkuma fayda yow itam Awa Ndiaye nag.
Ah, kon ma la fi invité nee woon nga ma dangaa amoon nga ay problème nangam nangam, kon loolu yooyu yëpp faju na.
nee naa la sama ñaari maam yëpp jeng lan Dama ne la dama daaw ba nga may invité, dama ne la woon bu ñëwee màggal ren te waxut ak man, suñu diggante jeex ma ak moom. Man sama damaa fonk sama fii, sama deret sama gënal milliard. Musi biri déggeen ko day sama maam bi muy dem gilee day dañal, bi muy ñëw doon ko toog. Lu ma wax danaa ko def. Gi ñaa ko Serigne Abdoulaye mi ma yaakaar, su ñëwoon màggalu ren te audience suma buy dem du yóbbaale sama buum. Xanaa ñeneen.
Mu ñëwee audience na la.
Ah, vraiment risqué, risqué laa def, risqué laa def. Gis ñuy woo ñoo xam ne bu seen man moom daal mbir mi dafa doy waar rek.
Léegi bi nga ko gisee, da nga koo wax sa problème?
Wax ko sama doléance, mu toog wax ak man, kaf ak man, foo ak man, ree. Wool ma docteur ca fan toog, ñu woo ko ne ma jël en charge faj ma.
Ah.
Te moo ci ñàkk dara. Waaw. Ba ma ko gisee barki dem ba ma demee Kaffrine, daf maa sagal ca naawel, ñëpp taxaw, mu ñëw taxaw ak man, wax taan ak man, kaf ba ree. Kaffrine la même chose, mu génn fekk ma ma taxaw, mu jàpp ci sama loxo, ñu ànd dem.
Kon daal yow mère Soda moom parti bi kon lépp jàmm yow.
Mais ñeneen ka non, Exactement, ñeneen laa xeexal parce que nag awa ay as gor gor rek.
yow kon ñeneen ngay xeexal, moo tax nga créé sa coalition. Mais est-ce que yow bëgg a jàmmaarloog?
Xam nga man bu doon man dong damay jàmmaarloog moom ba géej gi di fer, dootu ni géej dama laa Barke Serigne Abdoulaye Mbacké mi ma yaakaar, dootuñu ànd ci politique, dama ko waat te duma ko sarax.
nga créé coalition bi ñoo. Yow Moustapha Cissé Lo.
Billahi wallahi taala.
Pourtant dégg na am na ñun dégg nañ ci ay information que ni mi ngi lay woo pour nga ñëw àndaat ak moom.
Ñemewu ma ko wax. Ñoo ñaa koy wax, waaye Moustapha Lo ñemewut a jàkkaarloo ma ne ma kañ ñaan dootu ànd ci politique, dama ko waat. Ku xam Soda Dieng xam ne du giñ Sëñ Abdou Lahad ci dara ay fi. Su ma namee dem di àndaat ak moom di political Macky Sall, barke Cheikh Abdou Lahad mooy ban génn ci parti bi dem beneen parti, dootuñu ànd.
Waaye sa coalition boobu ma ñëwal la si tuuti.
Dootuñu ànd ma ak moom.
Xaat coalition bi commencé noo am ñu ci rocceeku di bàyyi, ku mel ne Mame Khary Mbacké député bokkatul ci coalition bi, te moom te ña ko formé woon ci la bokk.
Formé wu ko woon de, man maa waxoon yëgal ko rek Mame Khary. Coalition bi maa ko sos awa, kenn sosu ko, du pël du naar. Man Soda Dieng mii maa jóg jënd sama crédit, woo responsable yi nga xam ne danoo mer toog seen kër yëngoo tunu ba Macky Sall di ñëw, gisuma leen fa, ma woo leen ne leen damaa bëgg ñu def coalition. Coalition bi di sos nag ak sànni tàccu lay doon. Suñu ko defee di ko liggéeyal te doole lu nu fulla lu nu faydu nag am na ma baleen ku ne fam neex mu dem fa. Maam Khary député la, ñu woo ko mu ñëw, ñu taxaw wax suñu doléance, mooy responsable des femmes. Ah, ban demee ba Poroxaan, sëñ Moussa Nawe lay kilifaam, mooy Serigne Moussa Lo, mu jubale leen fa.
Nga xam ne léegi moom génn na ci coalition.
Génn na ci coalition ba. Madame Ndiaye lan fal responsable des femmes, madame Ndiaye sage-femme. Waaw.
Kon daal léegi moom coalition ko gisee moom mooy ma mère Soda.
Moom lan def
Ku ànd ak Moustapha Cissé Lo moom génn nga ci coalition.
Man kay li ma la xamal ne mooy dama ni la koo xam ne nii jóg nga ci coalition bi, waxuma ànd ak Moustapha Lo, ma gis la ngay seq ak moom dara rek, man Soda Dieng.
Kon nag coalition bi moom dañ koo créé rek du pour yaatal APR, coalition bi dañ koo créé kon.
Dañ koo yaatal dem liggéeyal suñu bopp.
ngeen def Benn say mën a xeex ak Moustapha Parce que coalition bi ku dem jiboo jeeg moom génn nga ci coalition.
Waaye yow dañuy xeexu ñoo moom dañuy defar. Xam nga ñun parti bi la ñuy liggéeyal, te am na ñoo xam ne dootuñu ànd ak Moustapha Lo, duñ dem. Léegi am na droit, ñooñu am na droit ca ñëw fii ne ñun ñu bëree ngi bëgg a ñëw ci Ndax man gisee ñu yóbbu dossier ba Dakar, ah, ñu accepté ko, rafetlu ko, te ñi ko boole, ñi ko ànd sos ko ñëpp dañoo am fit, ku ragal amu fa ñëpp.
Léegi objectif.
Xam nga man lu ma jiite day dem, mais ñeneen ña ca des ñëpp it dañoo am fulla. Mor Gueye dafa am fulla, dafa am fayda, am dignité.
Léegi
Xam nga fulla ak fayda ak dignité du ci xaalis.
Objectif coalition bi lu mooy lan ngeen bëgg exactement?
Defar liggéeyatal Macky Sall rek ba fay fal ko 2019.
2017.
2019 la élection yi am, du doon 2017. Constitution bi 7 ans la ko may Abdoulaye, 7 ans la fi def, def fi 5 ans. Loolu lay def.
2019 la élection yi. Dégg naa Aïda Mbodj mu naan 2000 nii laa.
Ay Aïda Mbodj nee day nax 2017 lay
danaan am Danaan am majorité assemblée.
Semaine bii rek.
Wutoon nañ ko asa majorité assemblée te amuñu dara assemblée. Moom day leeral rek poste député am lay ngooy, waaye moom ña xeex Ablaye Wade ca la bokk. Ndax li mu fa li yow ngeen gis fan yi PDS tas na yow itam.
Fësalul loolu.
Waaye yow PDS tas na.
Fësalul loolu.
Gisatoo fi PDS.
Waaye léegi bu ñëw bu la ñëw duggaat ci affaire PDS, seen objectif yéen coalition bi nga wax ne moom nga lancé nii.
Ànd yaatal APR, président dooleel nu ñu liggéeyal ko, ku ne dugg ci sa base.
Te jàpp ngeen yéen fii lu ngeen fi liggéey liggéey mën ngeen fee am dara.
Ah ma yow itam
Ak li ngeen fi yàqule yëpp, mère Soda.
Dara lan fi yàqulewul. Nit ñee théorie classe su Cheikh Mbacke bari do liggéey théorie di wax. Moom dafa xamul ne alxuraan daa foor. Ba mu dajaloo ay Mbacke Mbacke ñu àndandoo wàcceel kaamir Ablaye Wade, lii dal Ablaye Wade ñoom ñoo ko teg, moom moo ko teg. Wax moom balu fetal la, boo xasee tiire bu takkee jeex nag. Alxuraan a foor, kaamil yam wàcceel Ablaye Wade moo ko topp topp njabootam ba fii mu toog. Loolu mënatu koo defar. Bu bëggee promotion nag wala mu bëgg ku ko xam wala bu ko nangam na ko wute ji feneen te ñun mu may nu jàmm ñun.
Mais mère Soda, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci département bi, du leen neex nit.
Xanaa bu doon Fallou Mbacke sax man mën naa wax.
Biir
Moom sëñ Mbacke soxla loo moom ala kulli alin bu gu aw fanam gu doon Fallou Mbacke mën naa ne ba xalif général des Mourides. Mais Cheikh Mbacke Bara Dolly mii ba ilaa yow mi diini du dégg xalif général des Mourides fu muy jaar ak fu mu koy Dégg.
Waaw. Duggaguñ ci mbiru xalif général, ci wàllu politique la ñuy wax, mère Soda.
Waaw, politique la ñuy wax.
léegi Yéen a yéen may seen i adversaire nag ma mère Soda lu ñu leen wax parce que yéen seen biir.
Waaye daa war a bàyyi xaste. ma ne Moom ma ngay defanteeg Fallou Mbacke ñoom ak Fatma Diop. Ña ngay defante lu ña ngay yekkante ci rajo yi, ma di ko dégg, toog fa ba dégg émission boo am dama koy déglu. Bu invité kii tey, boo léegi ñu invité kii, ñuy yekkante lu mel ne ñoom ñoo gën a kasaar.
Wala yéen a yam rek nag, mère Soda.
Ñun léegi dañoo jàpp suñu ñaambur ña mën a ànd ànd. Moustapha Lo nee na d'accord na moom moo invité nañ ko, mu ne ñii nga ber seen mouvement, ñii nga def seen coalition, d'accord na ca nag ku ne liggéey. Ñun xulootun, xeexatun. Man gëj nga ma dégg ma attaque Moustapha Lo keneen.
Xam nga tax xuloo Lu ngeen di xuloo, lu ngeen di xeex, bu Macky ñëwee nee nga bu leen di recevoir audience, groupe lay recevoir.
Ah man de groupe ba Ala kulli alin groupe ba du mu jox ko xaalis ba Mu jox ko xaalis ba mu dem seen ña ko neex mu jox leen ko.
Tekki leen dara fay leen. ndomba tànk.
Waaye ku fi lekk lu léwul rek, yàlla léegi moom jiit la sol baraaye doo tër fa doo dem ba côté jam ñaajo mu taxaw fa tara la xaritu yomal xiyaam. Lu la fi jox pour nit nga wan na ko wala nga jënde ko wala nga def ko leneen la koy faja nga sa kanam.
Ci loolu sax laay ñëw ci li nga ne lu ñu fi jox nit mu wan ko. Moustapha Diop mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji gàllu lu jëm ci wàllum financement gi, financement yeeg yu mel noonu, gis nañu bu yàggut ci biir koor gi ñi ànd ak Moustapha Cissé Lo wala boog Moustapha Cissé Lo moom ay financement am génn na. Te bu ba Macky Sall faloo ba léegi, ministère bu fi yor lu mel noonu, boo dikkee di nga dig jigéen ñi Touba yi ay financement te dara génnagu ci. Jigéen ñi xaar nañoo xaar a xaar a xaar ba faf xaddi. Léegi yow naka nga gisee financement Moustapha Diop yooyu?
Moustapha Diop, Moustapha Lo da ko ni boo ma financé lee samay jigéen duñ la dàq, mooy coow magistrat yi ma la doon wax.
Te yow loolu wóor na la Moustapha Cissé ko wax.
Dama ne Da ko ni boo ma financé lee samay jigéen danaa fexe ba kenn du la dàq. Mu financé ko ay jigéenam, amul faale wu ma Moustapha Diop, faale wu ma Moustapha Lo. Xam nga ne ku jàpp jàndoo faale jiit. Mu dem financé ko ay nitam, wàcc ña ca des.
Ah, mooy financement yi jotoon ci koor gi.
Mago waaye loolu Moustapha Diop def jaaxaan di saw la. Boo jaaxaanee di saw bala ngaa colal kenn, colal sa bopp. Ma kenn tooñu nu nag, Macky Sall moo nu tooñ, mu fekk gone gu ndaw bu tekkiwul dara mu jël financement ay milliards géré ministère Moustapha Diop. Boo fa demee comme bistro nii la fa tagaje di range. Barke Serigne Abdoulaye Mbacké mi ma yaakaar, amu ci lu may tiit. Bu ma woon devant la barre, bu ma jàkkaarloo doyen des juges wax ko, jigéen ñi di fa rang mel ne lu ma la munta wax. Man benn yoon la fa sama tànk tege gàmmu caameen, ma dem fa, munuma koo gis, waaye la ma fa gis musuma koo gis ci benn ministère.
Ndax lan?
Xam nga kay ministre bu set bu sell, ministre Khadim Diop mii maa ko gis Thiès, gisuma ñu conseil des ministres bay génn benn jigéen di ko nuyu ba ko accolade, da ko ni déedéet, man du ma accolade kenn, du ma accolade kenn, du ma fóon fii, di ma fóon fii. Kooku moo set moo sell ci ko ànd ak moom looy wut wet. Waaye woyu wii nga xam ne ministère ba comme bistron yor attaché de cabinet ah jëndal ko oto 50 000, tabax ko kër, xam nga ne kooku du attaché de cabinet.
Mooy
Mu wëree Ami Dieng, mu wëree lu Amérique ba tas, xamatul fu mu jëm, mu ñëw ci Moustapha Diop ma nga xam ne ndeyam liggéeylu ko dara, mu attaku ca moom, xaw ma da ko takk takk suus, xaw ma da ko nëbbu, xaw ma lu mu doon.
Ay mère Soda.
Bu ko Macky Sall dàqut, bu demee élection day daal.
Waa léegi
Daa defe ni Louga ga mu dëkk ña ngi koy sànni xeer, boîte vocale lañ ko tuddee léegi, bu ñu ko wooyee duñ ko jot. Louga ga mu fen ba daje gañe fa, boîte vocale lañ ko waa Louga di wooyee.
Waaye yow léegi looy jotee Moustapha Diop ba yi propos yëpp nga fas yéene yëkkati ko teg ko ci kawam?
Moustapha Diop Jotewu ma ak moom dara, daa dem financé ñee bàyyi ñee. Financé wu ma financé wu ma madame Ndiaye, financé wut Daba Macky ñoom sénateur responsable yu tekki dara ak maam Karim Mbacké, sëñ Moustapha Bassirou député, jox ko ñaari dërëm.
Waaw, Mais léegi est-ce que est-ce que nekkul Financement bi dafa nekk ay tranche tey?
Daa dem seet ña ko neex daal, ña neex. Du tranche.
Bu ñu joxee ñii, bu ëllëgee ñu jox ñii wala ñu jox
Du benn tranche. Day woyu, yëfi woyu la doxal. Waaye dana xam ne ndegam sa loo xam force, waxuma la ak ndeyam. Njaambur laa juddoo, yaroo Bawal, te laal naa ci Kajoor. Louga googee mu dëkk, fa laa yaroo, fa laa màgg.
Yow léegi loo ko mën a
Te lu ma xam Louga, su ma ko waxee cap xam tiga dege yàqu. Te maafe day jeex Sénégal.
Ah, fii de moom wax.
Sagar nit woo xam ne nii tekki woo dara, ñu jox la ay milliards nga gérer ko di tëbaka dala ka bañan bañan. Ñoom ñooy daaneel Cheikh Kanté, loolu la def. Noon bi gën a mag Touba, gën a bañ Macky Sall, nga xamoon tey bu sañoon tey Macky Sall du yendu palais, moom la Cheikh Kanté di dooleel.
Mooy kan?
Maam Xarim sëñ Moutala.
Maam Xarim sëñ Moutala officiellement moom wanewul ne fenn la far.
Demul APR, PDS la ne.
Waaw.
PDS lay liggéeyal lu mu ko dama ne lu mu ko jox mu jox ko jigéeni PDS.
Wanewul ne fenn la far. Boobaag léegi Wuy ma, à part parité bi ak yu mel noonu, kenn dégg ko mu wax ci dara, kenn dégg ko këram la toog, génn dem fenn.
Waaye dama ne Dama ne du wax, du wax la mu tax du wax, xam nga ko. Dama ne lu ko luñ ko jox mu jox ko jigéeni PDS yi ñuy dooleel pour daaneel Macky Sall. Comme ñoom nangu na loolu, nan dem gumba neex na baat jant tona.
Pour moom, pour Marème Faye Sall kat, conférence yi mu doon def ak yu mel noonu yëpp, da ngay gis Marème Faye day yónnee ak yu mel noonu, fesal nañ daal li nga xam ne moo officiel.
Xam nga man Xam nga man waxi Marème man xoolal, man Marème Faye boo ko tudd toon du ma ko tudd.
Wan nañ ne
Man xam ma xam fondation Servir le Sénégal am na Sénégal am déet.
Man duguguma
Ku boo sama jàllu jaan, man waxi Marème Faye yaa koy wax man. Waaye man waxuma waxi Marème Faye, dama ko teg de côté.
Yow nag gis nga Mère Soda, sa mbir dina nga
Seetiwuma ku ma xamul, du ma tagg ku ma defalu dara. Ñun ñi doon sonnal jëkkëram, ànd ak moom muy bay, mu ñuy rado, ñuy muy taajaboon, ñuy àllay tey ba njariñ ñëwee daa dem wuti waat keneen. Maam xarim sëñ Moustapha Bassirou, waxoon naa la ko, suy dem Poroxaan sax du ko woon ne dem Poroxaan. Waaye boo xamee ña nga xamutoon, ña nga xamoon réer la, waaye ndobin la ko suuba ko gën a ñuul. Gis nga lii leen dal, lu yées lii bu nu àq gën a yées Sénégal.
Ma ne ma mère Soda, li ngay wax ni yow.
Tos ñun musuñoo gis Marème Faye ne lii maa ko may jigéeni Touba, musuma koo gis man. Bu Macky Sall toogee ba nëga ni musuma koo gis.
Mais moom, mais Marème Faye gisoo ko mu yëngatu ña ay jigéen.
Ama ngay yëngu ci fu ne lay dem di defi lu baax. Fu ne la fay dem nag, mbaam daa gàtt ma ci jur gi la.
Wuy ma, servir
Touba gii ñu néew doole ngi fi. Boo demee ca sancaan ya ñu néew doole nga, bu dee def lu baax.
Màggal day ñëw.
Màggal bu ñëwee ñami jox bokkut ak ñun. Màggal bu ñëwee ñun jox ñu tous, man maa ko wax.
Mais wuy ma, man mère Soda, xam nga li ma xaw a
Bu dee ku koy fa bali daal la ma ko jëlali daal la ma tax mu jox, man du ma jox tous man. Man dépassé naa fu may jëlal kenn dal ay dal.
Waaw, wuy ma. Man li ma xaw a déranger mooy ay lu mel ni ay Servir de Sénégal ak yu mel noonu, dañ see war a jël wàllum politique mu seppi ko tege ko nii.
Politique la koy defee.
Pour ñoom.
Da koy politique.
Li taxoon ñu kuréel yu mel noonu jóg mooy fexe ba jàppale askan yi.
Ah waaw, ñun dañu aw askan.
Mais su fekkee Mais ay responsable politique ngeen.
Waa Awa Ndiaye, ñun dañu askan. Mais si sancaan yi am
Mais su fekkee lu ñëw responsable yi accaparé ko.
Dama ne dama ne ay responsable politique lañ, mais dañoo am ay militante yoo xam ne nii ak i militant yoo xam ne ay néew ju doole lan.
Askan wi léegi Mais avant ngeen di doon loolu nag.
Su ñëwoon laaj ñu woonu laaj ñu joxe fooy jox comme li jëkkëram li Abdoulaye Ka def ca communauté rurale ba, loola laa xam.
Mais lu tax ngeen di Lan ci woo nit yi ñu rang suba ba ngoon.
Ah, mais baax na.
Ci 15 kilos, 15 kilos.
Waaye ku amul lu amul ñaari dërëm yu mu lekk, nga jox ko 10 kilo ceeb ak juróom ak ñaari. Waaye yow dama ne sa bët yi tuur naa gën toppal sa ndeyjoor.
Mais ak nañ ko ak nañ ko joxee foofu sax jëru ma fi xuusandeeg yow.
Ma ne, nanu ko joxe.
Mais man li ma bëggoon mooy fondation yu mel ne comme Servir de Sénégal, ñu sepp ci wàllum politique ba mu set wecc.
Waaw. Dama ne du politique.
Mais su fekkee day ñëw Touba Di xool ay responsable leen di woo, kon affaire politique
di ci dimbale ñëpp. Neewuñu la bu ñëwee responsable yi ah ñu wan ko ñam war a dimbale.
Mais ñi war dimbali mën na koo gis.
Loolu laa wax. Du gis bu sa ñëw tànkam, ñun musuñu ko fay gis mu ñëw di dimbale si benn néew doole.
sans mu ñëw si
Sancaan yaa ngi nii sonn, da ngay gis ku xëy wut fóot. Man mii dong sama place ba toujours dama fay dimbale nit. Da ngay gis ku ñëw dugg ca biir fekk ma fa, nuyu ma, ne ma damaa wëri woon fóot, aw ma paas, aw ma nangam, ma yëkkati la ma ko mën a may, may ko ko. Kon moom bu yoree fenn fondation Servir le Sénégal di dem Ziguinchor, di dem Ndar, war naa ñëw Touba dajale responsable yi, mun a bind leen seen i nit ak seen i numéro téléphone, ñu jox leen ñu dimbale loolu.
Loolu nag mère Soda ma ci xaw a déranger.
Ah?
Parce que moom li mu yore Fondation bi mu Du affaire politique.
Loolooy fondation Servir le Sénégal. Kon Touba daa bokk Sénégal. Waa Touba daa bokk Sénégal.
Non, ci Sénégal la bokk, mais
Ma ngay ñëw Touba, waaye ña nga xam ne bu seen xalima ñawoon pexe yu ne def nañ ko pour jëkkëram bañ a toog, ñooñu la koy jox. Ay nan dem.
Mais moom peut-être xam ne structure am ni mu Ni mu koy liiwee, ni mu koy lijjantee, xëy na bëgg cee génne wàllum politique ak yu mel ne moo tax.
Ñaari tund rek du daje ci àddina. Ma ne dama ne génnewu ko tax.
Responsable Gestuwu leen.
Waaye dama ne Waxuñu rek ma ngay dimbale ma ngay dimbale ay responsable rek, ma ngay dimbale Ñun ñu waa Touba ñii, ñun la dimbalewul.
xoolu leen. Day xool néew gi doole Fu mu leen di dimbale?
Ñun daal waa Touba la ay mbiram boole wuñu ci jigéen ñi Touba yi àndoon ak jëkkëram daal sonn, ñooñu la jéemut te ñoom ñaari dërëm. Waaye man da xaw ma kan mu naa ma ne ko, waaye man na ma def laa koy def. Man xamewu ma nelawi gumba kewu tala man.
Waaye mooy comme
Fii moom lu am Ablaye Wade ak waa këram a fi jóge, ku fi toog di bonde ka cëpp cëpp, xamal ne mbaal fu moo daan jaar tarxiis, fu fa gileem jaaree dana yësal.
Waaw, yow loolu lépp xam naa ne moom Marème Faye Sall li mu ci yëg du bari, parce que moom ma nga fam toog di doxal.
Ah waaye fam toog dafay jóge nag.
Ah.
Fam toog dafay jóge nag, ak Viviane ak sipam ak taxama fa jóge, waxuma la ak moom. Jege borom sipp baag caq yaa fa jógee asima moom.
Mais Soda bu ma daaj waay.
Sipp yi dañoo sonnoon ci sipam yi rek moom
Léegi yéen daal fondation bi ngeen bëggoon mu jël ko dugal ko si wàllu politique comme yéen ni ngeen.
Dugalulul ko politique, dan laa wax ne day dimbale, war naa ñëw Touba.
Waaw, bu fekkee bu ñëwee responsable lay laaj.
Touba waaw laajee waaye yow bu nu laajee duñ ànd ak moom ca sancaan ya. Foofu laa waxee. Doo ko yóbbu tey sancaan yi fii, yóbbu ko ca sancaan yi Ndindi, yóbbu ko ca sancaan yi mu dimbale ñooñu, yow nga ñëw toog. Man ñaanuma kenn lu ma lekk, ñaanuma kenn lu ma naan. Man jéeg bu ñeme milieu laa, ñemew naaj. Man bu ma perdelee politique Macky Sall ma perdal loolu, waaye man dama ca cadre supérieur yi laa bokkoon. Man ba di opposé, wax naa la ko, maa fi daan sol ba say riis ak gañi laa di def ba mu baax, di dimbale nit ña.
Waaye léegi sànq sa biir wax ne nga Macky ngi lay jàppale, Macky ngi lay fu mu la fekk mi ngi lay sagal gis.
Man sama xarit, sama xarit.
Sa xarit la.
Sama gaañ Ña ca des laay xeexal, ñu toppatoo leen ak mu ñëw Touba dimbale néew ju doole yi fi kenn bañu ko.
léegi ñi des ngay bëgg a xeexal. Pourtant loolu yëpp Meroon nga fi ba ne léegi da nga ànd jeeg Malick Gakou, xaw ma da nga ànd jeeg ak Khalifa Sall.
Ayo moo waxal Kan?
Ci
Khalifa moom am na lu ma ko gisal guddi moom, du ma ko nëbbu. Khalifa Sall Am na lu ma ko gisal guddi, waxante wul nag, waxuma ak moom dara, mais gis naa am na lu ma gis ci moom.
gisal ah. Lu mel na?
Am na lu ma gis ci moom rek.
Ah mais doo Ah mbaa da ngay bëgg a dem ci Khalifa nag di.
À suivre la. Ah, bu ma ca bëggee dem it dem ca de, man maa moom sax bopp, ndax ñoom defalul ma lu may téye nag. Ah waaw nag. Bu ma bëggee dem ca Khalifa damay dem, waaye am na lu ma ko gisal daal moom, am na lu xam ne man rawaan la, am na lu ma won ci Khalifa Sall. Waaw, dafa ma ko won ci Khalifa Sall, guddi la ma ko won.
Maa yaakaar da ngaa bëgg commencé diw bër bi Khalifa, comme jàpp nga ne fi mu ne nii candidat potentiel la pour élection yi.
Kenn laa du Diw bër, kenn laa diw bër. Man fa ma toog laay toog. Politique bu doon tagaa, bu ma jaayee damay jar.
Mère Soda, sànq fan yi si ginnaaw dégg nañu ne da ngay ànd ak Malick Gakou grand parti.
Malick Gakou damaa xam.
Loolu dëgg la wala?
Malick Gakou damaa xam.
Ah, Macky kat ba ma ngay ànd ak moom xamu ko, xamu la, dangaa jékki saa ànd ak moom ba fekk ba mu xam la.
Daa gaare Daa romb sama buntu place, ma tàllal sama ñaari loxo mu gaare, mu ne oto yi nan gaare.
ba xam gi dab si la. Kon loolu du dëgg ah.
Macky Sall nag yàgg na maa def ak yëg nag, taxaw ca sama buntu place yi Darou Khoudoss. Ah waaw, xanaa ñi dañ maa njëkk a jóg rek suuli boppi mbaam ak boppi gayndeeg lu ne rek ñu wàcc ma fi, waaye ñin jox poste ñëpp maa leen ko gën a mérito. La ma daj ca parti ba kenn daju ko.
Suñu émission bi ñu defoon keroog ne woon naa la yow bon poste lañ la war a mën a jox, xaw ma ko man fi wax dëgg yàlla am xanaa peut-être.
Waaye nee naa la ñii ñu def poste du ma seen morom, maa leen gën di intellectuel boo leen xoolee.
peut-être yow
Xam nga yow gis nga barki de bu ab député bu taxaw ci assemblée di làkk français, ñëpp danoo daanu. Loolaa ko ca mënoon a bañ a fekk. Yéy sungam Hollywood ak guddal musóor laa fa gis. Man de am na député yoo xam ne nii buñ leen defetee ci liste fii, gi ñàkk ko Serigne Abdoulaye Mbacke ma yaakaar ba daanee liste la. Bu jàllee ma xaj Serigne Touba, te waxoon naa ko Moustapha Lo bu njëkk. Am na député yoo xam ne ñi ngi fii, suñ li ma xoolatee gis seen liste, seen tur ca liste député ya, bu liste ba jàllee ma xaj Serigne Touba.
Loolu
lu ma mën a dox ba daanee liste ba danaa ko dox.
Loolu moom moo tax ne député yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Touba de, bu seen 5 ans matee ñoom ñëpp la ñuy daaneel, parce que kenn ku ci amaat moom beneen ñaareelu mandat gisuma ko, parce que seenu ñàkk liggéey ak seen ñàkk ràññeekoo ak seen ñàkk def benn effort ci li nga xam ne mooy ndomba tànk gi leen jox moom doy na waar. Yéen fi mu nekk nii kon jàpp ngeen ne bu fi ñooñ jógee war ngeen a mën a dem assemblée.
Man de assemblée moom war xam nga ne nag assemblée nag Awa Ndiaye cadre supérieur la. Xam nga lee ko dal ay dëboo xas ko te xam nga bu député bi tekki woon dara tey ba leen ko ay dëboo duudee, bu subaa ñu duutaat ko ko.
Waaye léegi lan moo tere
Waaye ay ñu xiif cuub la ma la waxoon nag ki ba say riis amuñu woonum col.
Lan moo tere nga jug tontu Comme yow nee nga daanaka député nga bu
ñoo xam ne nii. Dama ne la bu samedi jotee, samedi damay def conférence de presse, bu samedi nag ma déglu.
Incha Allah dañuy ñëw sax.
Man Macky Sall ku ko wokku ma xuri la. Waa la wax.
Léegi xam naa ni li ñu joxoon ci wàllu waxtu mi ngi waaj a jeex.
Waaw.
Lan yan kàddu ngay tëjee ci parti APR ba pare ñu doog a ñëw nag ci réew mi ak élection yi ñu dëgmal 2017 ak sa avenir politique yow ci APR lan lay doon? Léegi balaa boobu nañ ñëw ci sa avenir politique ba pare.
Ah, sama avenir politique de Macky Sall la moom bu ma demee ba xam ne kii nag moom maa ko bëgg, yëg na ma sax nag, waaye daf maa war a dooleel, defal ma teraanga boo xam ne nit ñaa ci teg seen bët ni kii Soda Dieng mii kat liggéeyal na ma, joxuma ko ndomb ak tànk, naa ko dooleel mu mën a dugaat ca baax.
Sa mbir Xam nga sa mbir dinañ ko seetaat, parce que yow daaw biñ ñëwee fii di def émission bi, waxoon nga ne daf laa war a yóbbu France fajale bi nga ma waxee sànq ne nga bi mu la recevoir Boole na la ak docteur gratuitement, dara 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 waru la ci.
Xam nga ña ko wateel. Nan maag docteur. Ñu ngi may toppatoo. Dama doon wax ak moom, gis nga ba ma booleeg docteur, Daf maa wax sama doléance, ñu woo ma, Macky Sall toog, Mbaye Ndiaye toog. Mbaye Ndiaye ma woo ne ma ñëwal, ma ñëw toog. Gallo Ba mii ci Mbàkke damaa tooñ tooñ goo xam ne fukki tooñ ak juróom-ñaar la, ndax man xaw ma Gallo Ba, xaw ma fu këram ne, seetuma ko, mosuma ko ñaan ñaari dërëm. May wax ak président, mu dagg wax ja ne ko bàyyi ko, danaa ko jël en charge. Docteur Soura nag ba ma Awa Marie Coll booleeg moom ak moom lay dawaaram def na ko. Mais Gallo Ba mii mu yor coordonnateur gi diggante Mbàkke ak Touba, sama ruug gi nooy, jamais de ma vie. Xamu ko muy coordonné, dama dul coordonné man.
Waaw, comme nee na la.
Koo xam ne gaalu Mali gi rek la romb nga la nga bitu ci ñëw, noo may coordonné man?
Mais Soda dugal foo xam nag.
Dama ne gaalu Mali gi ko romb dama ne ñun daal Touba ñun duñu coordonné.
Même bu ko gaalu Mali bi andee tamit, moom am na baaxam.
Bu baaxee kuppo sama jàllu jaan ndax sàmmut wax.
Am na baaxam.
Ndax lu toll ne président de la république di wax ak comme responsable am, yow nga dugg ca kenn boolewul ca, nga ne ko bàyyi ko, danaa ko jël en charge. Ak tooñ mënu ko wees, te lu ma ko mën a wax danaa ko wax, amul lu may tiit, amul ragal.
Te léegi
Xanaa waa Mbàkke na yilif, waaye ñun Touba duñu yilif.
Jëlu la en charge ba baag léegi.
Déedéet, su ma ko woowee sax du ma jël. Xam naa nag damaa coofe wu dóore wut, su fekkoon ma xolli ko ba weex, sol o tay baas bu mel nii, sama ndunk rukk di fees, ma xolli ko ba weex, dana ma jël, dana ma gaaw a faj. Man lu neex Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ca lay dox man, ak jullee jàpp. Gaana moom am na métier bu du takk fu doon yemi dox, man doxuma ci. Am na ñoo xam ne kay ma nga leen di faj ak yóbbu fu nekk nangam.
Tey man doo ma reetaan loo ba sama Baa boobu la ma ñu jeexal émission bi.
Xanaa ñooñu dañ ko amal njariñ.
Sa avenir politique laa doon laaj, nee nga yow.
Sama avenir politique maa ngi ci Macky Sall tey ba ëllëg, jàppale ko ba mu am ñaari mandat. Maag sama coalition ànd yaatal à part bi, ndax coalition bi accepté na ko, nangul na ko, yónnee nañu suukar koor su doy, yónnee nañu tàndarma.
Kon nag yow Mère Soda, parti bi yaa ngi ciy dund nu mu la neexee di fly.
Te leneen dana nu ko yónnee. Ah, maa ngi ñooñu la ko yónnee, yónnee nañu ko nag, loolu baax na ba ma ko Léegi nag bu solutoon coalition ba, loolu duñ ko am, Awa Ndiaye.
Te terewul da ngay nekk di kii rek yow.
Toog du toog rek.
Ah, coalition moo leen ko may.
Waaw, ànd takko mu xam ne ñii ñu takko maa ko jiite. Man maa ko jiite, ñaari loxoy takk tubay, ñaari loxoy takk seer, te lu ma jiite du tas.
Gis nga nag yow mère Soda, nit ñi ngay piéger peut-être, ndax yow parti bi am nga ci biir Màkka, financement yi nee nga ma jot nga. Boole nañ la boo ah waa benn yoon am nañu ko amul.
Benn million lan ma Financement yi laa jot.
Boole nañ laa.
Financement yi bu ma toogoon du ma jot. Damaa dégg ci ma ngay jox ay jigéen ak Samba Ndioro Ndiaye yu tekkiwul dara, yoo xam ne nii gisuma leen ñuy sonn ci parti bi. Ma dem ba ca borom banque ba, ma laaj ko, mu xool gis fa sama tur, wut loo may kayit, ma indi, ma ànd ak sama rakk, mu indi xaalis, ma ne ko tegal ci loxo, mu ne séddale ko ñoom ci séddale am ca ña ca des.
Waaw, terewul loolu yëpp yow li parti bi di def fii.
Waa, nee naa la du man dong nag, loolu du neexulul parti nag.
Waaw, Mais terewul yow.
As gor day yaatal nag. Man mën na maa lijjanti sama bopp, ndax sama baaraam bii ak sama bët bii mën naa lijjanti sama bopp. Defante lay defanteeg ñoom ba mu saf sap, xas leen ba nu rap, wax leen la seen maam daan dundee ca xiif ba. Mais ñeneen ñooñe mënuñu ko, pankuñu, Yàllaa ko def ci nit. Man jalaa salaam.
Kon daal yaa ngi ci biir APR moom tey.
Di defante, du ma fi génn, buusewu ma fa. Borom parti ba reconnaître na ma, xam na ma, jox na ma cër, respecté na ma, sama xarit.
Léegi
lu ko waaye wax danaa la wax lu ko duubal ci, muy Jean, muy Paul, Aïda Mbodj ak Cheikh Mbacké Bara Dolly ak ñooñu laa yemale ak Aïda Gaye, faalewu ma leen. Aïda moom xam na kanay Soda Dieng moom.
Waaw, Aïda Gaye xam naa ne tontu lu xam peut-être jamono yi dégg naa mi ngi France, ñu ngi koy nuyuwaale.
Noppal moom waa France, ñun suñu yoon néew ci France ak Espagne ak Amérique. Ñun ñu ngi Touba li man balaxa gi di waajal suñu màggalug sëriñ yi.
Waaw, man dama koy nuyu rek mais Soda yow tamit bu ñu léegi nañ tëj émission bi, ñu jeexal ko. Xam naa bu ñu ko néewam sama biir bi ni ñu defoon mi ngi defaat, mi ngi mettiwaat. Léegi xam naa ne nga élection yi 2017 léegi.
2019 la élection yi.
Waaw, 2019 la, comme ni nga ko waxee, ndax yow xam xam nga ci lu leer naa ñi Macky Sall woo na la waxtaan ceeg yow moom ne la 2019 lay def élection.
Ñaari mandat moom gisuma ko mën a
Léegi nee nga sa coalition boobu li ko tax a jóg mooy yaatal parti bi fii ci kii. Lan mooy avenir coalition bi?
Avenir coalition bi da koy am yaatal rek, defar parti bi ba ñëpp koo xam ni meroon nga wala dem rek da nga ñëw bokk si ci parti bi, dooleel ñu ànd liggéeyal ko, futti ko liggéeyal ko lan ko liggéeyal. Risque bu ma ko jëlaloon jàmmaarloog ñu capable ñii xam nañ ma fi leen may ba am na ndaw soo xam ne dama duggee ci Walfadjri léegi dugg na, mais ñemewut a joxe turam. Ah déedéet, du ko joxe.
Yow mais léegi mooy soro jàpp nga ne yow nii nga nekkee nii pànk.
Nii lay nekkee ñoom defante rek.
ku ne nga jàmmaarloog moom di xol di xuloonteeg moom di xas.
Dama pànk rek.
Léegi yow loolu jàpp nga ni est-ce que normal la?
Pànk rek. Ba yow sama Avantage la, lu ma am ca laa ko amee. Damay defante ñoom, politique defante la. Jàkkay la béré bu guddee ku ne da koy taal sab sonnel. Defante lay def, du ma wokk kenn, waaye ku ma wokk ma kamasu la, te ku wokk sama président ma kamasu la. Maa la wax loolu.
Léegi mère Soda, ñu dañuy am ay quelques questions yoo xam ne nii da ngay def réponse directe. Pànk gi lu ko waral?
Sama bàjjen laa nuru jën ma tudde. Waaw.
Mère Soda, am nga ay
Sama pànk dafa, sama bàjjen dafa pànk.
Am nga ay doom?
Dafa weex. Am naa ñaar ñu jigéen ak benn bu góor.
Lan moo la gën a marqué ci sa àdduna?
Xanaa nag sama génn waajur rek nag moo ma marqué, ak sama mag bu góor policier bu nelawoon ca événement 16. Loolaa tax ma bañ Ablaye Wade, 16 février 1994. Policier yooyu ñu boomoon Dakar, sama mag bu góor da caa bokk, soutien de famille la.
Lan mooy Ndax xam nga say qualité?
Taalibe sëñ Seex Say la. Cadre supérieur la, dignité kay ci man la sas. Dama ni la loolu moom Yàlla ma ko defal. Ne damaa bëgg wax Soda jóg rek attaqué Soda Dieng. Ku góor du jigéen ku ko ñemee, du ci parti bi may politiqueal, du ñema opposé, du ñeneen ñema dendal ak ku mu mënti doon. Loo may waaj a def wala nga wax ko rek, da nga ko waaj.
Waaw, mère Soda, lan mooy ay défaut?
Pànk, du ma tooñ, du ma jël yëfi jàmbur, amul ci kenn soxla, jàpp naa sama njàmbur, waaye di kenn du ma ni cos.
Lan moo la gën a neex ci sa àdduna?
Sama màggalug sëriñ gii rek di waaj a ñëw, li ma neex daal moom man daal maa ngi sant Yàlla, ndax bu sa bopp méttee da ngay fab dee teg ca wet.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Yoruma xaalis, waaye maa ngi sant Yàlla, ngi may suturaal. Am naa sama député yi, ñetti député yoo xam ne nii sama place nan may fekk di ma defal teraanga, muy Galas Kaltoom ak Maam ko rek Abdoulaye Seck sa dara. Ñi ci des nag xamu ci ñoom dara.
Ku xaritoog yow du dégg dara.
Ñi ci des ñoom gubboog mbaam lan la jëlu lawbe, duñ sëf duñ sippite, boo yeewee fayum ruur.
Ku xaritoog yow daal moom nga diw ko bër, waaye ku
Ku ma xaritoog man daal jox ma sama gëdd, ma respecté la.
Mère Soda.
Waaye ku xaritoowut ak man ma dóor lay bomb, te man samay bomb kenn mënu ko arrêté. Macky Sall sax bu toogee la ma bëgg a wax dama koy wax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw kay, merci Awa Ndiaye, maa ngi lay remercier, sama doom nga, sama xarit nga, sama journaliste nga.
Comme xaritoog ku defanteeg moom.
sama coalition bi Waaw, journaliste yi sama coalition nga.
Jibi mi na nga xaritoog moom bala muy dégg lu ko.
Dinaa xaritoog moom te journaliste sama coalition bii bu ma fi sos journaliste ya ma ciy jiital ca ngay bokk. Bu samedi damay woote, dinaa la woo nga ñëw, ngeen président ko yàgg jibi ngeen ñëw.
Incha Allah.
Ngeen dégg la may wax jàkkaarloog Sénégal.
Ñu ngi lay jaajëfal di la gërëm ci sa disponibilité. À chaque fois bu ñu la invité nii lay demee, dañuy reetaan ba sonn, waaye tam am nga oyofu jóg fi nga nekk ñëw wuy si ñu. Ñu ngi lay gërëm di gërëm tam mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ngi doon seetaan. Maam Thierno Faye ñu ngi koy jaajëfal, tàmm nañ ko. Jibi Xule moo nekkoon ci cadrage bi, ma sëñ Soy bu Mbàkke maar ak équipe technique bi yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di jégalu bu baax a baax nag, di leen wax beneen yoon, jërë ngeen jëf.